أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي، صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه. وزكي لبي وافتح الرب لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها. Mbokk yi ñu seetaan ci seen télévision As-Samadiyya TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, su ngeen gisee jotaay bi bu tedd bi ñu toog ci suñ gannaaw kilifa gu baax gi, ngeen xam ne lu am solo lañ dëgmal, te moo di bis bu am solo, bisub kenn ci njabootuk Serigne Touba, bisub kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi, muy Serigne Mouhamadou Farmata Mbacke moom Serigne Afia. Serigne Mouhamadou Farmata moomu nag la ñu dëgmal ab bisam, ñu war koo fàttaliku incha allahu taala. Moo tax nag tey yii ñu ñëw fii ci kër ki nga xam ne moom moo ko fi nekkal di ab xalifaam, muy suñu kilifa bu baax gi di Serigne Abdul Akram Mbacke moom Serigne Mouhamadou Farmata Mbacke, ngir mu fas yéene woo mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi ak mbokki njabootu Mbacke yépp ci bisam waajuram wu am solo woowu di bisub Serigne Mouhamadou Farmata Mbacke. Ni jotaay bi demee it, mboolem njabootu Serigne Modou Farmata yépp ñoo ngi ci jotaay bi, feggoo ak moom bis bi, feggoo ak moom ngir fas yéene ànd ak moom woote bis bi, ngir fas yéene koo jëmmal. Su ma waxee loolu nag, tudd jëwrinam di rakkam, waaye di jëwrinam sës ci moom, di ko jàppale ci liggéey bi, muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mouhamadou Farmata Mbacke, mi ngi ci wetam. Waaye naka noonu doomam Serigne Mouhamadou Farmata Mbacke moom Cheikh Abdoul Wadoud, moom it naka noonu mi ngi ci wetam incha allahu taala. Waaye naka noonu Serigne Abdoul Akram Mbacke mi nga xam ne moom mooy taawu Serigne Mouhamadul Bachir moom Serigne Mouhamadou Farmata Mbacke di ab xalifaam, moom it teew na fi, teewaale fi mboolem njabootuk Serigne Bachiru Mbacke. Waaye naka noonu Serigne Fallou Mbacke di man mii di wax ak yéen, di njabootu Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Mouhamadou Farmata Mbacke, naka noonu ànd ak mboolem mbokki njabootuk Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Mouhamadou Farmata gépp. Kon daal mën nañoo wax ne mboolem njabootu Serigne Modou Farmata Mbacke yépp teew nañ fi, ba ci jigéen ñi, ki nga xam ne mooy soxna Bintu Mbacke, moom it teew na fi, teewaale fi mboolem njabootu Serigne Modou Farmata Mbacke gu jigéen gépp. Su ma waxee loolu nag, dinaa waxaale soxna Mbène Mbacke mi nga xam ne ak njabootam moom it, Serigne Bara Bousso ak mboolem ñu aju ci ñoom, mboolem daal ku sëtoo ci Serigne Modou Farmata ak noo mën a sëtoo ci moom, moo xam ci jigéen wala ci góor yëpp rek, ñi ngi ànd ak Serigne bi bis bi ngir fas yéene koo dundal incha allahu taala. Kon bala ñoo sore ci kàddu yi rek, dañuy jox Serigne Mouhamadou Mbacke, Serigne Mouhamadou Farmata Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Wad, moom Cheikh Mouhamadou Abdoul Wadoud, ngir mu fas yéene woote ci turu Serigne bi, turu Serigne Abdoul Akram, ci bis bi ñu dëgmal incha allahu taala, ngir fas yéene koo woote fële ci Touba Ndiine. Kon ñu jox Serigne Mouhamadou Abdoul Wadoud.
Alhamdulilahi waxda ala man ittafaqa al arabu bi aminihi qabla risalatihi wallasi bu'isa li yutammima makarim al axlaaqi, sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk jullit yëpp te di jiital ci nuyoo bi Mawlana Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xafisahullahu wa ayadahu wa nasara. Di wax na nag tey ñu ngi toog ci jotaayu benn ëtt ci kër Serigne Afia Mbacké, waaye benn ëtt ci kër Sëñ Mor Farmata Mbacké mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Serigne Afia Mbacké. Ñu toog tey jii nag ci kër xalifam Cheikh Abdoul Akram mi mu tuddee woon sëñ Abdoul Akram, mi nga xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ñu toog su nekk ci ëttam, mu am pas-pasu ni ko boroom xam-xam yi waxee, fàttaliku koo xam ne sa waajur la te nekkatul ci kaw suuf, ma nga barsax, nga di ko fàttaliku, dafay mel ne yaa ngi koy dundalaat. Sëñ Abdou kon gis-gis boobu ak pas-pas boobu la am ci yëkkati bisu waajuram bi di suñu maam Cheikh Mamadou Farmata Mbacké. Naka jekk daan na ko def fii ci këram bii ci Touba, daan ko def muy bés boo xam ne bëccëg la ko daan def.
Nam ko daan defee it mooy jàng alxuraan, def ay bernde, bokk yi fekk ko fi, waaye bu timisee rek yëf yi jeex, ñu dem ba déwén ak jàmm. Ren nag mu am ci beneen gis-gis, mu wax ne dafa bëggoon ñu gën koo yaatal. Yaataleen wi nag jubluwu ci lu dul rek bëgg bokk yëpp mën a ànd ak moom ci bis bi nga xam ne bis bu baax la, bisu ko tedd lañ koy defal, te ñu xam ne képp koo xam ne sa yoon nga ca rek, incha Allah rabbi, loola sa tawfeex rek lay doon. Yaatal gi mooy yaatal lu baax rek. Yaatal lu baax nag, ku koy def da ngaa yéene ñëpp lu baax rek. Moo tax sëñ Abdou fas yéene yaatal ko ren, yaatal leen woo xam ne weesuwut woo ci bokki boppam yëpp. Bokki boppam yi nag, suñ ko waxee, mooy ñi ñu bokkal askanu maaram bi rek, bàyyiwuñ kenn. Bu ñu dee lim, xëy na mën naa bañ a mate nañ ko bëggee, waaye boo nee askanu maaram, mel na ne génnewoo kenn. Waaye biir askanu maaram woowu nag, duñ mën a ñàkk a tudd rek ñu néew, ngir ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ñoom ñoo war a bokk woote bi, mooy waa kër Maam Mor Anta Sali Mbàkke yëpp nag, waa kër Maam Balla Aysa Mbàkke, door a andi nag mboolem nag képp ko aju ci maaram niñ ci ajoo ñu ñëpp. Sëriñ baa ngi woo mboolem ñu ñu bokkal Maam Maaram ak askanu Mbuso bi ak Cheikh yi Sëriñ Tuubaa yëpp, ndax kat kiñ koy wooteel jëmm la woon joo xam ne kenn la woon ci jàmbaare Cheikhul Khadim yi nga xam ne Cheikhul Khadim am na cër bu mu ko cëraloon bu mag, muy daaray kaamil ji ci njaareem bi mu ko sosee ak ci Touba, moom la ko jiitaloo woon. Te amoon na fi nag sax ñoo xam ne ñoo ñoom ñoo bokk bokk gi, bokk ci sax taxawaay, ñu mag ko, waaye Yàlla dogal na moom la sëriñ bi jiitaloon. Mu doonoon koo xam ne it sëriñ bee ko yaral boppam, def ci moom lim def ci moom lépp. Mu doonoon koo xam ne ku dëddu àdduna, ku taxawoon ak alxuraan la, ku woyof tooy la woon, di ko baax. Bi mu fi jógee léegi nag, Yàlla dogal na ren jii ci fii ñu toog di wax ak yéen, bu dee ci ati wolof yi, war naa mat 70 at ci ren. Kon kooku buñ toogee ba nëgë ni ñu bëgg a tàmbali nag, tàmbali ci ni mu soobee suñ borom, kon ab tàmbali rek la ñu koy yëgal bokk yëpp ci ndigal tam ak kilifteefu jëwriñam ji ci suñ wet, muy Serigne Cheikh Ndiine mi nga xam ne mooy caatub Cheikh Mamadou Farmata Mbacké. Mu nekk jëwriñam, nekk ci kanam mbooloom yëpp. Fii ñu toog ginnaaw sëñ Abdou du wax, waaye lépp ci loxoom la ko teg, lijjanti bis beeg yëpp ak dox beeg yi ci war a aju yëpp. Dëgg la, waajuram sëñ Afia Mbàkke, Mamoor Anta Sali, waaye itam nag Matar Samba, sëñ Kokki Matar Ndumbe mi nga xam ne fii ci Touba askan wi ñu bokk bari na ci lool ñu baax ñu tedd ñoo xam ne seen waajur wu jigéen foofu la bàyyi ko. Te ko xam Matar Ndumbe ak dayoom ci diine lislaam, da nga xam li ma bëgg a wax lan la. Soxna Farmata moo tax ñuy wax sëñ Modou Farmata, muy soxna Farmata, soxna Farmata Samba Farmata, Matar Samba dikk rajo ma Samba Faaxujja, sëñ Kokki Matar Ndumbe. Kon ñu jàpp ne fii ñu toog ñoo ñoom ñoo bokk bis boobu. Kon ñu ngi woo ki Yàlla dogal muy xalifa Sëriñ Afiye Mbàkke di Sëriñ Saliou Mbàkke. Lépp luñ fiy def fii ñu toog ak ndiine gi ñu jëm ngir àggale bis ba, lépp ci ndigalam lañ koy defee. Amu ci dara loo xam ne ñu ngi koy wax mbaa ñu di ko dox te teguñ ko ci, tënkuwuñ ci ndigalam. Ginnaaw loolu itam, ki nga xam ne mooy jëwriñam di jëwriñu Sëriñ Abdul Akram mi itam, te mooy magam, ndax seen ñaari waajur ñoo bokk ndey ak baay, te mooy sëñ Moustapha mu sëñ Abdul Akram mi nga xam ne sëñ Abdul Akram ak sëñ Mourou Farmata ñoo bokk sëñ Afe Mbàkke, bokk soxna Farmata Jóob. Kon ñu ngi koy moom la ñuy wooteel woote bi moom Cheikh Moustapha ak njabootu Cheikh Abdul Akram gi. Képp koo xam ne rek aju nga ci sëñ Kokki Matar Ndumbe Jóob, di sant bu baax, di ñaanal Cheikh Abdul Akram mii suñu boroom gën a fekk fanam te boole ko ak jaboot gépp, wéral ko. Lii nga xam ne tam ñu ngi ci, mi ngi ciy waaj a tàbbi te ànd kook ñun, Yàlla nañ ci suñu borom jàppale ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. Te lépp luñ ci def itam, suñu borom lu ci des yàlla na ko mottali, lu ci sell selladi yàlla na ko sellal ba fa mu yem, mu joxal ñu addee suñ maam ju baax ju Cheikh Mamadou Farmata Mbacké ca barsàqam boobee, te barke bi yàlla na ko wisaare suñ kaw ñun ñëpp ci barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ok, jërëjëf Serigne Mouhamadou Mbacke moom Serigne Mouhamadou Farmata Mbacke moom Cheikh Abdoul Wadoud mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Abdoul Wadoud mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Serigne Modou Farmata. Ñu koy ñaanal suñ borom mboolem ak ay rakkam yi nga xam ne ñoo jiitu, suñ borom dolli leen leer, dolli leen i ngërëm ci barsàqi Muhammad ñoog seen waajur yi ak seen maam ya. Jërëjëf sëriñ bi ci woote bu am solo bu matale bi, comme ni nga ko waxee rek ci turu Serigne Saliou Mbacke moom mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Afia Mbacke, nga xam ne kuy def dara ci biir kër gi ci ndigalam ak ci ñaanam lañ koy defee. Niki noonu ci buntu kër Serigne Afia yépp nag, bu mu waxee buntu kër Serigne Afia duñ mën a ñàkk a tudd kër Serigne Abdoul Akram Mbacke, nga xam ne Serigne Abdoul Akram moo nekkoon rakki Serigne Mouhamadou Farmata Mbacke, doonoon léppam, ñu bokk lépp Diop, bokk soxna Farmata Diop. Kër gi di genn kër, muy ñaari kër yoo xam ne genn kër la. Kon nag bu ñu ko waxee rek tudd ab xalifaam Serigne Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Abdoul Akram mi nga xam ne moom moo ko fi nekkal moom it, comme ni ko Serigne Mouhamadou Abdoul Wadoud waxee léegi rek, nga xam ne woote bi moom lañ koy defal. Kon ñu ngi woo buntu kër Serigne Afia yépp rek, li ko dalee ci mboolem buntu kër yi, li ko dalee ci buntu kër Serigne Modou Farmata gii ñuy wootee, waaye naka noonu ba ci Serigne Moustapha moom Serigne Afia di caatum Serigne Afia Mbacke, buntu kër yépp rek Serigne bi ngi leen di woo ci bis bi. Kon nag bala maa gën a sori damay jox Serigne Fallou Diop mi nga xam ne moom la ñuy wax mu woote ci turu mboolem taalibe Serigne Modou Farmata yi, rawatina seex si, ndax moom mii waajuram taalibe Serigne Afia la woon, waaye taalibe Serigne Modou Farmata la woon boo xam ne nii fépp fu Serigne Modou Farmata daan dem rek Serigne Afia moom la ko daan booleel. Kon moom la ñuy jox kàddu gi mu woote ci turu mboolem magi taalibe yi ak seex si yëpp. Sëñ Fallou, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi jégalu bu baax a baax kàddu yi ñu nuy defloo te mane wuñu ko, waaye muy kàddu yi ndigal, te ndigal moom bu xasee dugg ci noppu taalibe waratu caa ànd ak sagoom. Kon maa ngi naan ay ca murit, ay ca murit, di wax ni bàq bi tooyati na. Sama waajur nag danaan wax naa bàq bi bu tooyee jiw wi nañu ko moyale sunu bàq te ji ko ci bàq bi. Bàq bi nag tooyati na. Nee na sunu bàq gii moom luñ ci jiyee koy nëbal rek. Bàq bi nag luñ ci ji mu saxal ko sekkil ko. Kon li ñu am lépp nañ koo génne def ko ci bis bi, te xam ne mooy bis bi nga xam ne mooy sunu bés. Bis bu tabaski kat ñoo jullit yépp a ko bokk. Kori ñoo jullit yépp a ko bokk. Màggal ñoo murit yépp a ko bokk. Waaye bis sëñ Modou Far bis bi nga xam ne mooy bis bi Cheikh Abdoul Akram di def, di ko defal sunu waajur wa, sunu maam sëñ Modou Farmata, mooy sunu bés ñun waa kër sëñ Afe ñëpp nag. Bis su jagee ñun la jagal, lu ci sikk ñun la. Kon ni nu bokkee bis yëpp ak murit yi lanu moomee bis bii ñun waa kër sëñ Afe ñëpp nag, kenn desut. Na ñëpp taxaw te xam ne sunu bis yàlla dogal na sosu na, sosu woon na bu yàgg, waaye feeñaat na. Kon ku bëgg a feeñ rek na ci feeñ. La ko tedd ki waxan ci liggéey bi jumaa ji daal ni ku ci feeñ dootoo nëbb ba mukk, waaye ku ci nëbb dootoo feeñ. Waaye ñun waa kër Sëñ Afe moom ki feeñ ci bis bi dootoo nëbb ba mukk. Jox gi ñu jox kàddu gi nag doo asaar, ndax dëkk boobee ñu koy defee muy ndiine bi yàlla dogalee ku tedd ki jox ndigal Cheikh Modou Farmata Mbacké ni ko ndiine dëppoo naag diine, jox ko ndigal sanc ko. Sëñ Modou sama baay la woon, Cheikh Mor Diop, ni ko sëñ Mor, mu ni ko Mbacké, mu ni ko ku tedd ki kat damaa jox ndigal sanc loo mën diine, muy dëkk bu dend ak Bambey, te foofu amul dara cim ñax, amul bant, amul dara. Yéen nag seen boobu boobee am nay bant, am na ñax, muy bayti, am nay tiir, am na lépp. Kon dama bëgg sanc bi ma teg ko ci sa loxo nga sancal ma ko. Sancum diine boobee sama bàyyi ko sanc, moo tundu tey ba wépp moo leen rungu tundu bayti, indi leen fa, ñu am fa ay weer.
Sanc ko ba mu egg, dafay wan ak def lépp. Kon bu Yàlla dogalee nu jox nu kàddu gi, kon day mel ni lawaan rek moo dellu si waat. Kon jox gi nu jox kàddu gi du asaar. Kon nag maa ngi soññee waat di wax naa ay ca murit, bis bi sunu bés ñun waa kër Sëñ Afe. Su jagee ñun la jagal, su ci dara sikkee ñun la. Kon nanu génne li nu am, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mën nañu ko nag bu wér a wér a wér a wér, mën nañ ko bu baax a baax a baax. Lu ci manqué rek sunu manqué la, waaye buñ ci defee li nu man dina mel ni bis yëpp. Kon ñu ngi gàttal foofu te xam ni dañoo wax loo ko mënta wax, waaye yéene woon nañ mu ëpp lool. Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf Sëriñ Fallou. Kon nag bis baa ngi noonu. Sëriñ bi it mi ngi woo bu baax a baax a baax, comme ni ko Sëriñ Fallou waxee, waa Touba Ndiine yi nga xam ne ñooy dëkkandoo Sëriñ Modou Farmata, nga xam ne ba fa Sëriñ Modou Farmata dem, bañ ko ba ñu waxee, bañ ko waree seetal fu mu sànc, bañ ko waxee sëriñ bi de ne ko Ndiine, dane sëriñ bi ne est-ce que ndax si Ndiine dëppoo na ak diine. Kon loolu day tegtale nag Sëriñ Modou Farmata ni mu demee ak diine, ndax moom kat ci biir kër Sëriñ Touba Mbacke la ganee àdduna. Sëriñ Touba di léppam, génnul Sëriñ Touba ci lenn, di baayam, di waajuram, waaye di sëriñam, génn ko fenn. Ndax Sëriñ Afiya mi nga xam ne mooy waajuram, nekkoon imaam yi naayi bi Sëriñ Touba, Sëriñ Touba féetale woon ko ci biir këram ba Sëriñ Modou Farmata ganee àdduna, nga xam ne génnul sëriñ ci lenn, sëriñ bee ko defal léppam ba fi muy sanc, sëriñ bee ko ko tànnal, moo ko fa yebal, ci ndigalam la fa nekkee woon, ci ndigalam la it la wàccee. Kon kooku la ñuy fàttaliku bisam. Sëriñ bi it mi ngi woo bu baax a baax a baax waa Touba Ndiéné googu ci tund wa yëpp, mi nga xam ne moo nekk ci département de Bambey, ci région de Diourbel. Mi ngi woo waa gox boobu yëpp ñu génn seeni kër, dalal gan ñi, tatagal leen, xam ne bis bi seen bis ba, ndax ñoo am tawfeex dëkkandoo ak Sëriñ Modou Farmata. Kon loolu nag sëriñ bi ngi leen koy fàttali bu baax a baax, di leen xam ne bis bi seen bis la. Lépp lu ngeen ci def rek seen bopp ngeen ko defal, ndax yéen a am tawfeex dëkkandoo ak Sëriñ Modou Farmata Mbàkke. Kon sëriñ bi mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax, di fàttaliwaat baax, di woowaat mboolem buntu kër Sëriñ Afiya yëpp rek, comme ni ma ko waxee woon léegi. Képp koo xam ne daal tooge nga ab jotaay ca jotaayi Sëriñ Afiya yi, sëriñ bi mi ngi lay fàttali bis bi. Waaw, li ko dalee ci ni ma ko waxee woon léegi ci njabootuk Sëriñ Xaasim ba ci njabootuk Sëriñ Moustapha Afiya ñëpp rek, sëriñ bi mi ngi woo ñëpp, buntu kër yëpp, di leen soññ, di leen wax ne bis bi seen bis la. Ndax Sëriñ Modou Farmata kat, mboolem kuy njabootuk Sëriñ Afiya, damay faral di dégg bu baax ci mboolem njabootuk Sëriñ Afiya yi ñuy wax kenn ku ci ne taxawaay bu Sëriñ Modou Farmata am ci yow, nga xam ne ñoom ñëpp dañ koo bëggoon lool, jàppoon ko lool. Kenn ku ci ne bi mu wuutoo Sëriñ Afiya Mbàkke, kenn ku ci ne ci njabootu Sëriñ Afiya am na nu mu jëflante ak yow, jëflante baay, waaye jëflante mag ak doom, mag ak rakk ak baay ak doom la jëflante ak yow, ba ñoom ñëpp ëmbeel ko ak cofeel, fonk ko lool, naw ko lool. Kon nag sëriñ bi mi ngi leen di fàttali bisam boobu, seen bisu waajur woowu, seen bisu maam boobu, seen bisu mag jooju, yéen ñëpp mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, ñu koy defee fële ca Touba Ndiéné, gaaw le 22 février incha allahu taala. Sëriñ bi mi ngi ci woo ñëpp, gannaaw bu mu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba, di ko ñaanal bu baax suñu borom dolli ko guddal fanam, dolli ko may wér, dolli ko kàttanal ba mboolem yéene yi mu am ci liggéey bi Sëriñ Touba bi, Sëriñ Touba mottali ko. Barke Cheikhul Khadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Antal wakiilu laasi xad iktafaytu bi fi daf'i wal jalbiya sal xalqi yàllaaw. Antal qawiyyu laasi